Bi mu dajeeg ñoom Mbàkke Bawol, fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee, 18 fan di tey bis bii, mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal Jeewal. Teelu loola jóge Mbàkke Baari, ndax ci ngoon lañu agsi Jeewal. Fa lañ mottali bëccëg bi fanaan. Bir seddi di béer, ñu julli suba ba noppi aw yoonu Kokki. Bi ñu ñëwee Kokki fa lañu fanaan. Bi ñu fanaane, bi ñu ñëwee Kokki ba reer ba noppi, ba julli gee ba noppi, teg ca tuuti, dal di jóg aw yoonu Louga. Biir set di altine, mu wax ne fekk na bi mu dajeek ñañ yebaloon ca Jeewal, seen kilifa gi waaxu woon jëm si ci moom, mu wëlbati xar kanamam jëmale ko suñu Borom, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, suñu Borom nooyalal ko xol kooku. Bi nga xamee ne nag ak si nañu Louga, booba jiitu na tuuti jullik suba, waaye fa lañ toog ba ngoon lañ fa saxaar jóge. Bi ñuy àgg Ndar, jant baa ngi waaj a so, di 10 fan altine jooju, 10 fan yi des ci weeru safar, mu àggale ko foofa, toog fa ba tey ci Ndar ba weer wi ci tegu jeex, muy Rabiul Awwal. Bis boobu wane na fa ne day dem te dellu si. Xasida gi jiit fekk na Asmaa Ahlu Badri mi ngi ko waye wan Kokki, waaye ba mu defee asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, wan na ko Alaaji Ahmadu Njaay maa bi xasida ba bayit bu njëkk wi, ne ko nanga ko wattu te bu ko fàtte, seede lay doon sama digganteeg yow ak bindeef yi. Bi mu jógee Ndar itam di bisub àjjuma, mooy am na fa 40 fan. Àjjuma jooju koor la yendoo. Bi mu àggee Ndakaaru, jant soogul. Bi mu àggee fu mu dal di waaj a dog, fas yéenee julli, ndaw li ñëw woosi ko. Ba mu àggee, dañ ko dal di jëmale ci néeg bu doy waar, néeg boo xam ne dañ koo chauffé ba mu tàng jër, lëndëm këruus, dara luy xooy nekk fa, kenn du gis dara, boole ko xet yuy lor nit yoo xam ne kenn mënu koo muñ saa. Bi mu daataan dugg ci néeg bi, dañoo nangu kaala gi, summi dàll yi, fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti. Bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma
كتاب عزيز من عزيز معزز
Bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb goo xam ne bënn na ba sar, fu mu làmb daj luy gaañ.
لعبد
Saari Alquran yëpp daw wut si gémmiñam, njëkkante ko, mu tari Suratul Baqarati ak Suratu Ali Imrana. Xaw ma ñaata yoon la ko tari, moom la dundale guddi gi. Ba mu ci jógee, ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg. Foofa la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu di ko gën a dolli ñaax, wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk, yoon wii la ñu jaaroon, tiis yii la ñu amoon, ba tudd Sayyiduna Hamza radiyallahu anhu. Naka noonu itam sunu maam Soxna Jaara, sëriñ bi, bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, xolam dal di féex, néeg ba leer, gisatul lenn luy lor, mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam. Ba mu xëyee ci suba, mooy bisu gaaw ba tey samedi, la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko fi war a jëlee. Waaye ba mu demee, yendu na fa fanaan, mbooloo mu bari fekk na ko fa. Ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina, ndax ayasa minni llahu inda jaawli daf koo way ci diir bu mu yàgg ay bayit bayit. Dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax, la ko fa suñu Borom defal, jaar-jaar yam fa jaar. Bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil, 8 at yu manqué yooyu mu fa am, ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese.
Bi mu ñibbisee, gaa yi Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam baatin, xam zahir, gis nañ ne l'islam ci boppam bég na bay sigare. Loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji, diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel, ndax diine ci boppam moo am mbég, moo am lu ko neex, ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi. Bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si. Moo tax mu ne ko hani an liza diinil garibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare, ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal. Lu tax? Ndax bis yi, weer yi, at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee. Seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam, dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu Yàlla keroog.